Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Nabou Dash mu ngi ci ay jafe-jafe jamono jile, ginnaaw bi nga xamee ne ay fan ci ginnaaw boobu ba léegi mu ngi génn di def ay live, di wax ci li nga xam ne moom moo di couple bi nga xam ne ci la nekk, muy sëyam bi mu nekkee, waaye itam ak bi mu génn di wax yeneen i façon histoire. Moom Nabou Dash nag dañu ko déposé ñaari plainte. Loolee tax na ñi nga xam ne ñoo di police yi doxalee noo xam ne dañu ko daal di fekk fa mu nekk, jël ko, ndax dañu ko woolu mu lànk ne du wuyu si. Loolee tax na ñu jël ko, yóbbu ko, defal ko ay examen. Ginnaaw ñaari injure publique yi mu jot a def ci ay live am, tax nañu déposé ko ay plainte. Moom Nabou Dash nag, ci jamono ji may àddu ngeen di teewlu, daal di nañu koy jàpp, yóbbu ko rawatina foofule ca fan ngir defal ko ay examen. Waaye bu ca rombee, dañ ko teg loxo ngir injure publique gi nga xam ne moom lañu koy toppee, ndax ñaari plainte la ñu jot a dugal ngir jëmmam jooju la di Nabou Dash. Ginnaaw bi nga xamee ne ay fan ngi nii dafay génn di wax ci lu jëm ci jëkkëram ji nga xam ne moom la nekkal ak jëkkëram jëwoon ba ci ay soxnaam ak li ci aju. Moom moomee ba ñu bari jàpp ne sax dafa amee wéradik xel wala sax boog moo am ay jafe-jafe ci wàllu am xelam, ba tax na ay waxam li ci baree bari neexatu la dégg. Waaye jamono jile moom Nabou Dash ci xat-xat yooyu la nekk, muy information boo xam ne moom la ñu jot a recueillir, jëlee ko fu wóor.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.